الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dellu si di sant Borom bi subhaanahu wa ta'ala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci téere bu mag bi di ñetti cosaan yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam, te Cheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala bindu ko. Ci jotaay bi paase ba léegi lu aju ci cosaan bu njëkk bi, te tey insha allahu taala lañ koy jeexal ci tudd lenn lu aju ci cosaan bu njëkk bi ci ay niral di jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo waxoon ni ci jotaay yi paase dafa war jaam bi sellal ko, wéetal ko, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ ko see bokkaaleeg dara. Ndax cosaan bu njëkk bi nga xam ne dees na ko ko laaj, te mooy kan sa boroom, tontu ba la muy ëmb mooy xam gi jaam bi di xam kiy boroomam, waaye xam-xam boobee jural ko mu jox ko liy àqam, te mooy jaamu ko moom kese, bañ ko bokkaaleeg dara. Waaye ba nga xamee ne saa su ne bu ñu boyalee wax jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla ci jaamu gañ koy jaamu, ñu baree baree bari ci nit ñi ràññeewuñu lan mooy bokkaale ak mbir yi nga xam ne mooy jaamu Yàlla ñooy yan te ñu war koo defal Yàlla subhanahu wa taala kese. Moo waral borom téere bi indi ci ay niral, indi ci ay exemple yoo xam ne lenn la rek, du yëpp, waaye pour ràññee ne yii ay jaamu Yàlla yu màgg la yoo xam ne jullit bi daf ko war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala, defal ko ko moom kese, bañ ko see bokkaale kenn wala lenn. Ba si lañ waxoon ni moom borom téere bi fa mu waxee ne wa minhu adduaau walxawfu walrajaau wattawakkul, maanaam ba muy lim mbir yi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla yi, benn bu si nekk mu indi si ay tegtal si téere borom bi subhanahu wa taala wala si waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si jaamu Yàlla yu mag yooyee. Gannaaw bam ko généraliser si ne lépp dafay dugg ci al islaam ak al iman ak lii di al ihsaan. Tey ci bindu tey bi dinañu ñëw ci yenn yi ci jaamu Yàlla yooyee, commencé ko ci addu'a ak tegtal yam sa indi fa mu waxee ne wa fi lxadis addu'aau muxul ibada, wa dalilu qawluhu taala wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Wa dalilu alxawfi qawluhu taala innama dalikum alshaytaanu yuxawwifu awliyaa'ahu fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum mu'miniin. Wa dalilu alrajaa qawluhu taala faman kaana yarju liqaa rabbih falyacmal camalan saalihan wala yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Wa dalilu tawakkul qawluhu taala wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wa dalilu alragbati walrahbati walxushuuc qawluhu taala innahum kaanuu yusaaricuuna fi lxayraat wa yadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanuu lana xaashiciin. Wa dalilu alxashyati qawluhu taala falaa taxshawhum. Wa dalilu alinaabati qawluhu taala wa aniibuu ila rabbikum wa aslimuu lahu. Wa dalilu alisticaanati iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin.
Wa fi lxadith: ida sta'anta fasta'in billah. Wa dalilu listicaadati qawluhu taala: qul acuudu bi rabbil falaq. Wa qawluhu taala: qul acuudu bi rabbi nnaas. Wa dalilu listigaathati qawluhu taala: id tastagiithuuna rabbakum fastajaaba lakum. Wa dalilu aldabxi qawluhu taala: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil aalamiin. Wa min assunna: lacana allahu man dabaxa li gayri llah. Wa dalilu nnadri qawluhu taala: yuufuuna binnadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Kon lii mooy bindu tey bi. Xaw naa gudd ci am njàng, waaye yépp rek ay façon la ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne borom téere bi daf koy indi ngir niral, ngir wane ne yi ay jaamu Yàlla la ak seeni tegtal ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala ak waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane sellal giñ ko war a sellal, defal ko Yàlla subhanahu wa ta'ala kese. Di dugg ci cosaan bu njëkk bi, comme niñ ko waxe woon léegi, ci ne nit ki bu xamee boroomam subhanahu wa ta'ala, xam àq bi mu am ci moom te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, yella na mu xam jaamu Yàlla yooyee mooy yan, waaye yell na mu xam ay tegtalamit kadalika ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala ak naka la koy defalee Yàlla subhanahu wa ta'ala kese. Moo tax mu ne: wa fi lxadiisi adduaau muxul ibaada. Lii di ñaan dafa ñëw ci xadiis ne mooy yuuru jaamu Yàlla, donte ne xadiis boobee ci càllala ga di chaîne de transmission bi am na ay wax yu ci am ci waxi boroom xam-xam yi, taxu koo wér. Beneen xadis ba ko gën a wér mooy adduaau huwa al ibaada. Adduaau huwa al ibaada, dinañ ci ñëw ci kanam. Boroom téere bi indi ci aaya ba biy wane ne lii di ak ñaan, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko moom, dees ko koy defal moom kese, bañ ko see bokkaaleeg dara. Mu wax ci aaya ba: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Seen boroom day moom moo wax ne ñaan leen ma, ma may leen. Kon wax ji mu wax ne ñaan leen ma dafay tekk ni ndigal la, te ndigal Yàlla subhanahu wa taala bu digalee jaam yi ngir ñu def dara, loolee jaamu Yàlla lay tudd, def ko jaamu Yàlla lay tudd. Kadalika borom bi subhanahu wa taala bu diglee ngir ñu def dara, loole daf koo gërëm si ñun, daf koo bëgg. Te waxoon nañ ci définition jaamu Yàlla ci bind bi weesu, na ko Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala waxee: lépp lu Yàlla tur la wu dajale lépp lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg mbaa mu gërëm ko ci jëf yi feeñ yi ak yi nëbb, dafay daldi dugg ci jaamu Yàlla. Yàlla bu diglee dara, loolee daf koo bëgg. Kon ba mu waxee ne ñaan leen ma, Yàlla daf ñoo digal ngir ñu koy ñaan. Waaye bokk na ci yërmandeem moom borom bi subhanahu wa taala mu ñuy nangul ñaan, mu digal ñu ñu koy ñaan, mu ñuy nangul ñaan. Moo tax mu ne astajib lakum, ñaan leen ma, ma nangul leen. Moom Yàlla subhanahu wa taala, yërmandeem ak ngëneelam gu yaatu, mu naan la ñaan ma, ma may la, yow jaam bi. Loolee wuuteeg doomu aadama ak mboolem mbindeef yi nga xam ne boo jubloo ci ñoom di leen laaj mbaa di leen ñaan, ñu jéppi la. Comme na ko waykat ba waxee: allahu yaghdabu in tarakta su'aalahu wa bunayyu aadamu xiina yus'alu yaghdabu. Moom borom bi subhanahu wa taala moom boo ko bàyyee di ñaan ci la lay mere, boo ko ñaanul ci la lay mere, comme ni mu waxee ci li jeexantal aaya bi: inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xam ne ñooy rëy rëylu ci jaamu ko moom Yàlla subhanahu wa taala, te bokk ci jaamu yi gën a màgg, comme ni muy ñëwee ci kanam, ñaan ko, ñooñee day dinañ dugg sawaras jahannama ak toroxtaange, ànd ak toroxtaange. Waykat bi ne Yàlla subhanahu wa taala daf lay mere bu fekkee doo koy ñaan. Waaye doomu aadama bi moom, boo koy ñaan mu lay mere. Boo koy ñaan, mën ngaa ñëw si moom tey ñaan ko, du la wax dara. Waaye bis boo ko baamtoo, di ko baamtoowaat, def ko yoon tool, mu daal di lay jéppi mbaa mu mere la. Loolee mbindeef la. Mais borom bi subhanahu wa taala, looy gën a baril di ko ñaan, looy gën a jublu si moom si ak toroxlu, muy gën a kontaan si yow ak di bég si li nga xam ne loolee muy jaamu Yàlla joojee ngay def. Kon lii di ñaan dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, comme ni ko borom téere bi waxee fii ci addu'a muxul ibada. Te ñu junj yoon la xadis la boo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci ak ñàkk wéram. Xadis ba ko gën a wér mooy addu'a huwa al ibada, addu'a huwa al ibada, di xadiisi an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu taala anhu. Xadis bu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaan sa dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla. Boo déggee jaamu Yàlla sa dëgg-dëgg mooy ñaan, ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon dafay wane ne ñaan jaamu Yàlla mooy jaamu Yàlla ji gën a màgg, comme la Yonent bi waxoon ci alxajju Arafa. Bu ñuy wax aj Arafa tax, bu ñuy wax aj Arafa tax, ndax ponk gu mag gi mu nekk ci Arafa mooy li nga xam ne nit ki bu ko bàyyee ajam moom yàqu na, mënta aj aj gu amul taxawaayu Arafa. Bu ko taxawaayu Arafa rawee, xanaa beneen at, mais aj googu moom yàqu na. Kadalika lii di jaamu Yàlla moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addu'a huwa al ibada, ñaan sa dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla. Kon borom téere bi dafay lim fii lenn ci ay tegtal yuy wane ne lii ay jaamu Yàlla la, dañ ko war a defal Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaale dara. Bu ñu waxee ñaan, kon jaam bi dafa war a xam ne lii di ñaan jaamu Yàlla ju màgg la, Yàlla rek lañ ko war a defal. Di ñaan loo xam ne ka nga koy ñaan, la nga koy ñaan mënu la koo defal, Yàlla rek moo la mën a defal loole, loolee bokkaale la, comme niñ ko waxoon ci jotaay bi passé. Lan mooy ñaan? Ñaanu jaamu Yàlla ak ñaan gu dagan. Ñaan gu dagan mooy nga dem di ñaan mbindeef loo xam ne mën na ko, am na ko, mën na la koo jox, mën na ko, am na ko, mën na la koo jox. Loolee kenn du wax ne bokkaale la. Boo ñëwee ci man di ma ñaan téere bii, mbaa nga may ñaan sama alal ji te ma mën la koo jox, boo ma ko ñaanee ma jox la ko, wala ma mën la koo jox, loolee kenn du wax ne bokkaale la. Mais ñaan gi ñuy wax ne kenn waru koo defal kudut Yàlla subhanahu wa ta'ala, mooy di ñaan loo xam ne kenn mënu la koo defal kudut Yàlla subhanahu wa ta'ala, comme ki taxaw ci ab bàmmeel di ko ñaan wërsëg ngir kookee defal ko wërsëg, mbaa may ko doom, mbaa may ko soxna. Ab bàmmeel kookee nga xam ne dee na ba ñu suul ko, mbaa ci ab xërëm, mbaa lu mënti doon, mbaa di ko ñaan jinne ngir mu wërsëgal la lii di doom wala wërsëg wala lu mënti doon, nga xam ne Yàlla rek subhanahu wa taala moo la mën a defal loolee. Loole moom bokkaale bu mag la buy génne nit ki ci diine, waliyaadu billah. Beneen ba mu ne wa dalilul xawfi, mu tuxu dem ci beneen ci jaamu Yàlla yu mag yi, muy lii di ak ragal. Lay tegtalam ci Alquran mu ne mooy fa Yàlla subhanahu wa taala di wax ni: innama dhalikum alshaytaanu yuxawifu awliyaa fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Ñooñee day seytaane moo leen di ragalloo, moo leen di ragalloo di ko jaare ci ay péetéem, wala muy ragalloo ay péetéem ña féete ak ñoom, ñooñee lay tiital di leen ragal. Mais yéen ñi gëm Yàlla, ku gëm Yàlla waroo koo ragal. Yàlla ne fala taxaafuuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni in kuntum muminin. Moom Yàlla subhanahu wa taala moom ngeen war a ragal ndéem gëm ngeen. Kon dafay tekki ne lii di ak ragal defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, loolee ak ngëm la. Jullit bi gëm Yàlla rekk lay ragal, du ragal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
Waaye dafay tekki ni ki nga xam ne dafay ragal kudut Yàlla subhanahu wa ta'ala si loo xam ne lor munu ko saa yeggi, kookee bokkaale la, dafay wan ne ngëm amu fa. Moo tax mu ne in kuntum mu'minin, ndéem ñu gëm Yàlla ngeen. Lañu wax ci ak ragal lañuy wax ci li nga xam ne mooy ñaan, ci séddale ko ñaar, comme ni ko Cheikh Saleh Ibni Fawzan xafidahu llahu taala waxee. Mu ne lii di alxawf nawaan, ragal ñaari façon la. Dafa am lu ñuy tuddee alxawfu tabi'i, ragal goo xam ne c'est naturel, loolee kenn du wax ne bokkaale la. Mu joxe ci niral lu mel ni nit kiy ragal jaan, mbaa nga ragal lii lor la, te lor goo xam ne mën na yegg ci yow, maanaam ragal gaynde, mbaa nga ragal sab noon mu dal sa kaw. Loolee c'est naturel, Yàlla subhanahu wa taala noonu la bindee doomu aadama bi, dafa am ay mbir yoo xam ne daf koy ragal, loole kenn waxu ko. Waaye nag ñaareel façon bi mooy li ñuy tuddee xawfu sir, di ragal loo xam ne mbaa ngay ragal koo xam ne si loo xam ne kenn mënu la saa lor kudut Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne mooy ragali bokkaalekat yi, comme kiy ragal maanaam diw, ne diw day dama ragal mu teg ma nangam, maanaam mu teg ma feebar mbaa mu rey ma. Ñenn ñi dem nañ sax ba naan diw day boo joteeg moom doo fanaan, waa diw boo joteeg moom doo yendu, si koo xam ne dañoo yaakaar si moom ne maanaam dafay defee nangam wala dafay defee nangam. Loolu la ñuy tuddee xawfu sir. Loolu bokkaale bu mag la, mbokki jullit yi. Yegg si ba naan diw boo joteeg moom wala bu la meree doo fi yendu wala doo fi fanaan, maanaam dafay fàtte bakkan ci loo xam ne si secret la, wala daf lay teg feebar. Da ngay jékki-jékki ñu ne diw moo ko def nangam wala diw. Loolee xawfu sir la, loolee bokkaale gu mag la si loo xam ne Yàlla rek moom moo la ko mën a def. Yow nga am pas-pas boobee si diw wala si xërëm bi wala si xàmb bi, ne tuur yi boo ko defalul xàmb bi wala jinne ji boo ko reyalul nangam ak nangam, mën na laa def nangam ak nangam ak nangam si yow wala si saw yaram wala sa njaboot wala nangam ak nangam. Loolee mooy ragal gi nga xam ne bokkaale la, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci aaya bi, mbiri seytaane la. Innama dhalikum shaytaan yuxawwifu awliyaa, moo leen di tiital, mooy tiital ña féeteeg moom, ñi nga xam ne ñoom ñoo nangoo nangu seytaan di leen def loolu, ñooy ay péeteem, mu leen di tiital, wala mu leen di tiital yéen di ko jaare ci ay péeteem. Ñooñeen di ñooñu seytaane ci jinneeg ci nit ñi, ñu leen di tiital. Yàlla ne bu leen leen ragal, fala taxaafuuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, ragal leen ma man Yàlla. Bu ngeen di ragal, ragal leen Yàlla, in kuntum muminin, ndéem ñu gëm Yàlla ngeen. Nit ki bu fekkee dafa gëm Yàlla, du ragal ñooñee, du ragalub jinne, du ragalub xàmb mbaa ab xërëm, mbaa kuñ naan sëriñ la dafay lore, boo xuloog moom daf lay def nangam ak nangam ak nangam, wala bu la meree doo fi yend wala doo fi fanaan. Loolee lépp ay caaxaan la. Nit ki nga xam ne ngëm Yàlla dëggu na ci xolam, loolee du ko yëngal. Waaye kamuy ragal mooy borom bi subhanahu wa taala, ci jaamu Yàlla ju mag ji di jaamu yàllay ragal, daf say wéetal borom bi subhanahu wa taala, moom rekk la ragal. Dafay am conviction, am xel mu dal ne lii di ak lor mënta yegg ci moom lu dul ci kaw ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak kàttanam. Moom Yàlla moom moo ko mën a teg, amul keneen kuy mbindeef ko mën a teg. Lii nag moom mooy ñaareelu façon bi. Kon mbokki jullit yi, ngeen taqale ñaar yooyu, li ñuy tuddee xawfu tabi'i ak li nga xam ne moom mooy xawfu sir, di li nga xam ne moom mooy bokkaale. Ragal yi nga xam ne c'est naturel ci doomu aadama la nekk, comme ragal gi muy ragal jaan, mbaa nga ragal gaynde, mbaa nga ragal sab noon dal sa kaw wala yu mel noone, loole kenn waxu ko. Waaye li nga xam ne mooy xawfu sir, di ragal loo xam ne lu secret la, lor ga mënul yegg ci yow lu dul Yàlla moo ko mën a yeggale ci yow, mbaa mu teg la feebar, mbaa mu def la nangam, mbaa mu def la nangam. Loolee moom bokkaale la. Danga war a gëm ne Yàlla rek lañ ko war a defal, Yàlla rek lañ ko war a ragal subhanahu wa taala. Cheikh Saleh bin Fawzan joxe woon na ci exemple ci li nga xam ne mooy xawfu tabi'i, la xewoon diggante Musa alayhi salaatu wassalaam ba mu rayee waaja ci waa ñooñe Firawna ya, ñaar ña doon xeex, mu ñëw ki bokkoon ci mbokkam yi sakku wallu ci moom. Musa ñëw di ko wallu, far keneen ka dee. Bi mu deewee, Musa daldi continuer di dem, am ko ko dab ne: ah, Firawna ngi lay wër, maanaam ñi ngi lay wër te buñ la jàppee nangam ak nangam ak nangam. Yàlla subhanahu wa taala wax ci Alquran ne: fa xaraja minha xaaifan yataraqab. Musa daal di génn dëkk ba. Bi muy génn mi ngi ànd ak tiitaange, di ragal ñu dab ko. Ragal googee c'est naturel, ndax Musa dafa rey waa ji te Firawna bu ko jàppee dina ko def nangam ak nangam ak nangam. Kon ragal googu c'est naturel. Nit ki tiit googu muy yëg ci xolam ngir ragal dara, loolu waxuñu ko. Waaye di ragal loo xam ne lor ga mënta yegg ci yow, Yàlla rek moo la mën a lor ci loolu, comme exemple misaal yi ñu jox woon sànq, loolee moo tax ñuy wax. Ci ak tënk, mbokki jullit yi, muy continuer di wax ne wa dalilu raja, mu tuxu ci beneen jaamu Yàlla ju am solo, ndax ñaar yëpp la jullit bi war a dajale, li alxawf ak ar raja. Mu ne tegtal bi wane ne lii di yaakaar, kadalika yaakaar ne Yàlla rek lañ ko war a defal, di yaakaar loo xam ne Yàlla rek moo la sa mën a dimbali, moo la sa mën a wallu, moo la sa mën a defal la ngay yaakaar, kooke Yàlla rek lañ koy defal, duñ ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne la say tegtal mooy la Yàlla subhanahu wa taala wax ne: fa man kaana yarju liqaa rabbi falyacmal camalan salixa wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp ki nga xam ne ni yaakaar na ne dina dajek borom bi subhanahu wa taala, loolee yaakaar la, kookee la ko war, Yàlla nee na kon na jëf jëf ju sell, jëf ju baax, te bu mu bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala keneen ci yaakaar googee ak si leneen lu dul yaakaar, lépp luy jaamu Yàlla bu mu si bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala keneen. Mbokki jullit yi, aaya boobu dafay tegtale ne kon lii di yaakaar jaamu Yàlla la, Yàlla rek la jullit bi war a yaakaar, rawatina si loo xam ne Yàlla rek moo la mën a defal la ngay yaakaar, comme ki yaakaar ak wërsëg, comme ki yaakaar am doom, comme ki yaakaar am soxna, ak mbir yi nga xam ne Yàlla rek moo la ko mën a defal lu aju ci mbiri àllaaxira, comme ki yaakaar Yàlla yërëm ko foofee, Yàlla dugal ko aljana, Yàlla rek moo la ko mën a, Yàlla rek. Kii yaakaar tawfiq, Yàlla jubal ko, kii yaakaar barke, Yàlla jox ko ak barke ci dundam, loole Yàlla rek moo la ko mën. Ci Yàlla rek ngay aj sa yaakaar googee. Moo tax ci ngay déggee ne njuumte wu rëy wu ñenn ñi di wax, yenn saay nga dégg ku naan diw day, diw day laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, wala diw mi nu yaakaar àdduna ak àllaaxira, waliyaasu billah. Mbokk jullit yi, loolee bokkaale la, loolee bokkaale la. Diw mi nu yaakaar àdduna ak àllaaxira, àllaaxira boobee ngay wax diw mënalu fa dara. Fii ci àdduna sax lim la mënal bariwul, fii ci àdduna lim la mënal bariwul. Bu fekkee danga koy yaakaar fii ci àdduna ci lim la mënal, loolee waxuñu ko, waxoon nañ ko sànq. Comme ki yaakaar diw ci ab bor, ah, sama bor bi day gannaaw Yàlla subhanahu wa taala diw laa ci yaakaar mu dimbali ma ma fay ko. Fekkee diw moom loolee ngay faye sa bor bi mën na la koo jox, yëkkati jox la, loolee waxuñu ko. Donte ne sax comme li boroom xam-xam wax, la gën mooy nga aj sa yaakaar ci borom bi subhanahu wa taala, doog see teg li ñuy tuddee gannaaw loolee nag diw mën na ma see dimbali gannaaw Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mbokki jullit yi, nga ne àllaaxira diw nga fa yaakaar, mbokki jullit yi, loolee lu rëy la, lu garaaw la, lu garaaw la. Kon loolee bokkaale la.
Jullit bi war na koo sori, war na koo moytu. Waaye ñu gis ne fii ci aaya bi Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci yaakaar daf saa teg li nga xam ne mooy jëf-jëf ju baax, comme ni ko Cheikh Saleh xafidahu llahu taala di waxee, mu ne nit ki du aju ci yaakaar bañ a jëf, déedéet, yaakaar dafay tegu ci jëf. Naam, yaa ngi yaakaar Yàlla subhanahu wa taala, waaye Yàlla dane fal yaamal amalan saaliha, na nga ci boole ak jëf jëf ju sell, jëf ju baax, jëf ju sell. Kon jëf ju sell moom mooy jëf ju dajale ñaari mbir, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, waaye tegu ci kaw ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nam ko defee. Ñaar yooyu bu ko dajalee, loolu la ñuy tuddee ñaari charte yi nga xam ne mooy chartay jëf. Bu fekkee jëf ji dajale na ñaari mbir yooyee, dañu naan jëf ji jëf ju sell la. Kon loolu moom moo aju ci jaamu Yàlla ju mag ji di ak yaakaar. Ñu ñoon sànq ne jullit bi dafay dajale ñaari: ragal gi muy ragal borom bi subhanahu wa taala ak ragal mbugalam, waaye ragal gi muy ragal, yaakaar gi muy yaakaar Yàlla subhanahu wa taala, di yaakaar ak payam ak teraangaam ëllëg muy aljana. Jullit bi dafay dajale ñaar yépp, du demee ragal gu ëpp, du demee it yaakaar gu ëpp, comme niñ ko waxee léegi, bañ a jëf, déedéet. Dafay dajale li ñu tuddee alxawf war rajaa, ndax ñaari laaf yooyee, comme ni ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala waxee, moom lay naawee. Benn bu ci damm rek ci yoonu Yàlla doo dem, waaye ci yoonu Yàlla yaa ngi say demee ñaari laaf, di laafuk ragal ak laafuk yaakaar. Ñaari jaamu Yàlla yu mag lañ, jullit bi war koo defal Yàlla subhanahu wa taala kese. Borom téere ba teg ci lii di jaamu Yàlla yi wakkirlu, ba léegi bokk ci jaamu Yàlla yu mag yi. Mu ne wa dalilu tawakkul qawluhu taala wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Lay tegtal ci ne lii di wakkirlu jaamu Yàlla ju mag la te Yàlla rek lañ ko war a defal, bañ ko see bokkaaleeg dara, mooy la Yàlla subhanahu wa taala wax ne wa ala Allahi, ci Yàlla rek. Jiital gi mu jiital li ñuy tuddee aljaar wal majruur li yufiidu alxasr wal qasr al ixtisaas, comme nañ koy wax ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dina ñëw. Naam, jiital gi nga jiital ci làmmiñu arab jaar ak majruur, foofee dafay firi ne ci Yàlla rek lañ koy def, duñ ko defal keneen. Lii du wakkirlu, te mooy wéer say mbir ak di wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala ak di laqatu ci gannaawam ci ngir yootu dara mbaa mu baareel la aw lor. Loolu la ñuy tuddee wakkirlu, di wéeru gi jaam bi di wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala ci xolam ngir Yàlla subhanahu wa taala ñoddel ko ak njëriñ mbaa fegal ko ak lor. Loole Yàlla rek lañ koy defal. Nit ki du wakkirlu ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mbaa muy wéeru ci lenn di yaakaar lenn di wéeru ci moom. Comme niñ ko waxee, rawatina ci mbir yi nga xam ne kenn mënu la saa dimbali mbaa mu fegal la sa ak lor ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Bis boo ko tuxalee di wéeru ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, yaa ngi ci bokkaale. Moo tax Yàlla ne wa ala Allahi, ci Yàlla rek, fatawakkalu, na ngeen wakkirlu, in kuntum muminin, ndéem ñu gëm Yàlla ngeen. Comme nam ko waxee woon sànq ci aaya bale ci alxawf di ragal, noonu la ko waxee fii. Dafay wane ne wakkirlu ci Yàlla, ku gëm Yàlla moom moo koy def, waaye kiy wakkirlu ci kudut Yàlla dafay wane ne gëmut Yàlla subhanahu wa taala. Ndéem ngëma nga fa, fekk yéen a ngi gëm Yàlla subhanahu wa taala, kon na ngeen wakkirlu ci moom te bu leen wakkirlu ci keneen ku dul moom. Gannaaw loolee mu teg ci yeneen ñetti jaamu Yàlla yu mag, di lii di ar-raghba, ar-rahba ak al-xushu'. Mu ne lay tegtal ne ñetti yi jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ ko war a defal, mooy la Yàlla subhanahu wa taala wax ne innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayrat wa yad'uunana raghaban wa rahaba wa kaanu lana xaashi'in. Yàlla subhanahu wa taala ba mu limee ay yenenteem di ñi gën ci mbindeefi Yàlla yi subhanahu wa taala, Yàlla da leen a tagg ne leen Ñoom day dañ daan rawante ci lu baax, ci ay jëf yu baax dañ ci daan rawante. Waaye wa yad'uunana, dañu daan ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala, ragaban wa rahaba, teg ko ci kaw xemem. Ar-ragbatu mooy xemem, xemem am yaakaar di bëgg, ak li nga xam ne mooy wa rahaba ak di tiit di ragal, dañuy boole ñaari. Waaye wa kaanu lana xaashiin, dañ daan toroxlul Yàlla subhanahu wa taala, di suufeel seen bopp, di toroxlu, du dellu ci moom. Jiital gi mu jiital fii kadalika kaanu lana xaashiin, lañ waxoon fee rek lañuy wax fii. Dafay wan ne Yàlla rek lañ ko daan defal, duñ ko defal kenn. Moom lañ daan wéetal ci di toroxlu, di dellu ci moom, di xemem, di tiit, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla taggee ko ay yenenteem. Tagg gi ko Yàlla subhanahu wa taala taggee yenente yu baax yooyee dafay wane ne lii lu Yàlla bëgg la. Kon dafay wane ne jaamu Yàlla la. Waaye bu wéree ne jaamu Yàlla, kon dafay war ne Yàlla rek lañ koy defal. Kon lii di ak xemem jëm ci Yàlla subhanahu wa taala ak di tiit ak mbugalam, loola Yàlla rek lañ koy defal. Waaye lii di ak toroxlu, suufeel sunu bopp, toroxlu, Yàlla rek lañ koy defal. Yàlla rek lañuy toroxlul, di suufeel sunu bopp ci kanamam moom Yàlla subhanahu wa taala, duñ ko defal keneen ku dul moom. Mu jóge fa teg ci li nga xam ne moom mooy alxashya, kadalika di ak façon si ak ragal, waaye di ragal gu ànd ak xam-xam, comme ni ko borom xam di waxee ne alxashya ne xawfun xaas la, ndax wax nañ fële ak ragal ne tiit, waaye fii alxashya Yàlla subhanahu wa taala wax ni fala taxshawhum, bu leen leen tiit, bu leen leen ragal, waaye na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala waxoon na ci alquran innama yaxsha Allaha min ibadihi alulama, ñi nga xam ne ñooy ragal Yàlla te dëgg-dëgg mooy ñi ko xam. Kon xashya dafay ànd ak li nga xam ne moom mooy xam-xam. Yàlla ne fala taxshawhum waxshawni wa li utimma ni'mati wa la'allakum tahtadun, sa Baqara. Sa beneen aaya bi mu ne fala taxshawhum waxshawni in kuntum mu'minin. Kadhalika si gazwatu Uhud, ba nga xamee ne xeex ba jeex na, ba ñu yaakaar ne waa Makka yi ñibbi nañ, Abu Sufyaan dal di yónneewaat ci jullit ñi ne ñoo ngi ñëwaat. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. Ba leen nit ña waxee ne ñoo ngi ñëwaat dal seen kaw, ne na ngeen tiit, na ngeen ragal, loole daf leen a dolli woon ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Mooy dañuy wax ci ki nga xam ne dafa gëm Yàlla subhanahu wa taala, noonu Yàlla yi ak péetey seytaane bu ñu ñëwee di ko xoqatal ak di ko tiital, loole daf koy dolli ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Waaye lan lañu wax? Xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Yàlla doy nañu sëkk, doy na ci wakirlu, ci moom lañu wéeru, ci moom lañu wakirlu. Kon gannaaw loole amul lu ñuy tiit, amul lu ñuy ragal. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen digaloon nañ leen dabi, nañ leen dabi. Bi ñu demee ba fi ñu tuddee Hamraul Asad, ñu gis ne loole kii la woon rek, waaye amuñu woon yéene ñëwaat dal seen kaw, dañ leen doon jéem a tiital, waaye ñu fekk fa ñu dëgër ci seen wàllu ngëm. Uhud la muy metti metti, li guerre ba doon metti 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 ak lañ fa rey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gaañ giñ ko gaañ ak lépp, mu ne leen jóg leen ñu dem dabi leen. Waaye ndekete yoo dañ doon wax rek. Kon jullit noonee lay mel ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne fala taxshawhum, bu leen leen tiit, bu leen leen ragal, waaye na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mu teg seen li nga xam ne mooy al inaaba. Dañuy tënk mbokk jullit yi ngir comme niñ ko waxee woon léegi, ay misaal la, ay niral la ci jaamu Yàlla yi, benn bu si nekk ak tegtalam ne Yàlla rek lañ ko war a defal. Mu ne wa dalilul inaabati qawluhu taala wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Al inaaba mooy di tuub, di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, tuub gu ànd ak dellu, dellu ci wàllu xol. Nit ki Di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ci xolam, waaye di tuub. Loole mooy al inaaba. Yàlla nag ne wa anibu ila rabbikum, na ngeen tuub di dellu ci moom, moom Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy seen boroom. Cheikh Salih dafay wax ne al inaabatu axassu min at tawba, maanaam ak tuub lii da al inaaba moo gën a nekk spécial si li nga xam mooy tuub. Nit ki mën naa tuub te du am ak al inaaba, maanaam tuub bàyyi dellu, waaye inaaba sa xol ci boppam ngay delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Tuub ga gën a dëggu ci tuub yi, dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ci sa xol, loole la ñuy tudde al inaaba. Yàlla nag digle nañ ko ko defal. Digle gi mu digle nañ ko ko defal dafay tekki ne jaamu Yàlla, kon dafay tekki ne waruñu koo defal keneen ku dul moom, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit yi, loolee ci lañuy déggee njuum teg ñenn ñiy wax, maanaam dem si nit ki naan ko maa ngi lay tuubal, naan diw noo ngi tuub, noo ngi tuub ak a jéggalu, ñoo ngi lay tuubal ak a jéggalu, te loole nekk lu kii seen xol ya, maanaam di dellu di toroxlu ci kanamam. Mbokk jullit yi, loolee njuumte la. Lii di al inaaba Yàlla rek lañ koy defal, duñ ko defal keneen, comme ni ko al allaamatu aljaamiyu rahimahullahu taala waxe, mu ne laysa hunaka axadun yunaabu ilayhi wa yutaab ilayhi illa Allah subhanahu. Amul kenn ku ñuy tuubaka dellu ci yow ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Boo tooñee nit nag mën nga koo jéggalu, boo tooñee nit mën nga koo jéggalu. Amaa nag nga ñëw si sab sëriñ mbaa ñëw si koo màggal si sa xol bi naan ko maa ngi tuuba ka jéggalu, maa ngi tuuba ka dellu, loolu di at tawbat wal inaaba kenn du ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, looloo tax mu ne Yàlla subhanahu wa taala wax ne ba muy nettali si Shuayb si surat Hud, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, si waxu Shuayb ba mu ne Yàlla subhanahu wa taala moom day si moom rekk lay wakkirlu, wa ilayhi unib, waaye si moom rekkit lay dellu. Jiital gi mu jiital jaar ak majruur dafay firi fii li nga xam mooy alxasr, ne moom rekk lañuy dellu di tuub moom Yàlla subhanahu wa taala. Duñu tuub di dellu si mbindeef, duñu tuubal kenn ka dellu si moom ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee la ñuy wax si al istiaana. Mu ne wa dalilu l istiaanati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Li nga xam ne mooy tegtalu ne lii di sàkku ndimbal, duñu sàkku kenn ndimbal si loo xam ne Yàlla rekk moo ñu si mën a dimbali ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Bis boo ko sàkkoo si keneen rek dugg nga si bokkaale, yow jullit. Te yow yaay wax saa su ne si sa biir julli naan yow Yàlla, yow rekk lañuy sàkku ndimbal, iyyaka na'budu, yow rekk lañuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, waaye si yow rekk lañuy sàkku ndimbal. Kon loole dafay tekki ne Yàlla rek lañ koy defal, duñ ko defal keneen. Mu ne ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ida staanta fastain billah, booy sàkku ndimbal nanga ko sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala, yow jullit. Mu teg sa li nga xam ne mooy istiaada, di sàkku muslu, di muslu. Jullit bi ci Yàlla rekk la war a muslu, waru muslu ci keneen ku dul Yàlla, mu musal ko ci lépp luy mbon mbon mbaa luy ay mbaa lu ko mën a lor. Mu ne la say tegtal la Yàlla subhanahu wa taala wax ne qul a'udhu bi rabbil falaq. Mu ne waxal yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki may muslu, ki nga xam ne si moom laay muslu, si moom mu musal ma, mooy borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy rabbil falaq. Al falaq mooy as-subh, di borom suba gi, suba gi xar googu muy xar, leer gi di dugg, loole mooy al falaq. Comme nam ko waxee faaliqul isbaaxi ci suratul an'am, xar googu suba gi di xar, leer gi di dugg, lool mooy al falaq. Boroom suba gi di Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy boroom guddeeg bëccëg, suba gi dugg googu muy dugg, Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam miy def loole, si moom Yàlla ci lay làqatu di sàkku si moom li nga xam ne mooy muslaay, mu musal ma si lépp luy mbon mbon. Kon lii daal istiaada mooy alluju Comme ni ko Cheikh Saleh Al Fawzan xafidahu llahu taala waxee, mu ne al istiaada talabu liltijaa ila man yamnacuka min maxdur taxaafuhu min ajli an yadfa anka hada shay, hada hiya al istiaada, hadihi hiya al istiaada. Mu ne al istiaada mooy sàkku ak làqatu, di làqu ak muslu Yàlla subhanahu wa taala mu musal la si loo xam ne ak lor la gu mën a yegg si yow, ngay sàkku si Yàlla subhanahu wa taala mu musal la si lor googee, comme ni mu ñëwee si surat al-Falaq ak surat annaas. Moo tax mu ne wa qawluhu qul a'udhu bi rabbi nnaas, neel maa ngi muslu ci nga xam ne mooy boroomi nit ñi, musal ma ci lépp luy mbon mbon, mu musal ma ci lépp luy mbon mbon. Moo tax ñaari saar yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko al muawwidatayn. Mu wax ci xadiis mu ne ma taawwada mutaawwidun bi mithlihima, amul kenn kuy muslu di sàkku ak muslaay gu raw ñaari saar yi, jaaree ko ci ñaari saar yi, mooy muslaay yi gën ci muslaay. Kon ci Yàlla subhanahu wa taala lañuy muslu, lañuy sàkku ak muslaay, musal ñu ci lépp luy mbon mbon, comme ni mu ñëwee ci ñaari saar yooyee, min sharri alwaswaas alxannaas ak qul a'uudu rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab min sharri naffaathaat, ci mbon mbonu njibarkat yeeg mbon mbonu guddeeg bëccëg ak mbon mbonu nit ñeeg lépp luy mbon mbon. Nit ki jaam bi di muslu ci Yàlla subhanahu wa taala musul ko ci loolee. Si ak tënk mu ne wa dalilu istigaatha, li nga xam ne mooy tegtalu sàkkuk wallu. Al istigaatha mooy di wallu, sàkkuk wallu, woote sakuur ngir Yàlla musal la, génne la ci xat-xat. Loolee mooy al istigaatha. Mu ne borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ne id tastagiithuuna rabbakum fastajaaba lakum, fàttaliku leen ba ngeen di sàkkuk wallu ci seen borom subhanahu wa taala, Yàlla daal di leen wallu, daal di leen nangul seen ñaan googee, wallu leen. Kon lii daal istigaatha ci Yàlla rek lañ koy defal. Jullit bi du sàkku wallu ci keneen ci loo xam ne Yàlla rek moo ko fa mën a wallu. Nga toll ci xat-xat, toll ci jamono joo xam ne yaa ngi ci xat-xat, yaa ngi ci musiba, yaa ngi ci balaa, Yàlla rek moom la ci mën a génne. Bul ko sàkku ci keneen ku dul moom. Yenn saa nga gis aw nit toll ci danger, toll ci xat-xat, moo xam accident la wala xat-xat bu mu mënti doon, nga gis muy woo keneen ku dul Yàlla, waliyaadu billah, naan diw, waliyaadu billah. Mbokk jullit, loolee bokkaale gu mag la, loolee bokkaale gi Yàlla la subhanahu wa taala. Nit ñi léegi dañuy dem ba bu ñuy dee sax dañuy bokkaale, waliyaadu billah. Ñu toll ci jamonoy xat-xat, jamonoy musiba, oto bi di waaj a këpp, wala avion bi di tremble di waaj a daanu, wala bato bi di suux, nga dégg ñuy woo keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, naan diw, naan diw, cey diw, cey diw, cey diw, waliyaadu billah. Loolee mbokk jullit bokkaale yu mag la, ndax foofee Yàlla rek moo la fa mën a xettali. Même yéefaru Makka yi demoon nañ sax ba bu ñu tollee foofu Yàlla rek la ñuy woo. Ida rakibu fil fulki da'awu llaha muxlisina lahu ddin. Bu ñu daan bokkaale kay mooy lamma najjaahum min al bar, bu ñu xettalikoo ba ñëwaat ci jéeri ji, ba tegaat seen tànk ci kaw suuf, ci la ñuy bokkaale Yàlla, ci la ñuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mais ci jamonoy xat-xat kay ñoom dañuy am yaqin ne Yàlla rek leen fa mën a. Waaye suñu jamonoy tey, comme ni ko Muhammad Abdul Wahab rahimahullahu taala di waxee ci yeneeni téeréem, ne suñuy bokkaale kati jamono ñoo gën a tarle bokkaale ña jiitu woon, ndax ña jiitu woon si buñ nekkee ci bànneex lañ daan bokkaale, mais buñ demee ci xat-xat Yàlla rek la ñuy woo. Mais ñun léegi da nga gis koo xam ne dafay nekk ci bànneex di sant ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bu demee ba nekk ci xat-xatit di woo keneen ku dul Yàlla subhanahu, waliyaadu billah, waliyaadu billah. Léegi nag loole la ñuy tuddal istigaatha, Yàlla rek lañ ko war a defal. Nit ki warta woo secours ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci loo xam ne Yàlla rek moo la fa mën a xettali. Li ñu waxoon fële it la ñuy waxaat fii ci ne woote secours ak sàkku wàllu ci loo xam ne nit mën na la faa wàllu, bu boobaa dara néew si, kenn du ko tuddee bokkaale, waaye ci charte. Lan mooy charte ya? Ka ngay woo Nekk ku teew, nekk ku teew, nekk kuy dund, nekk ku la mën a wallu. Ñetti charte yooyu noonu: alxaadir, alxay, alqaadir. Ñett yi bu fekkee daje na, ka ngay woo, maanaam nit ki waaj a lab par exemple ci géej gi, gis ku ko mën a wallu, moo xam sapeur pompier la wala nga woote ñu la mën a wallu, ñoo xam ne ñuy dund lañ, ñu teew lañ, ñu am kàttan lañ ngir génn la foofee. Loolee du bokkaale, loolee moom axd bil asbaab la, du bokkaale. Waaye istigaata gi nga xam ne mooy bokkaale mooy nga nekk ci xat-xat foo xam ne Yàlla rek moo la fa mën a dimbali, mën laa xettali ci xat-xat gi nga nekk, ngay woo koo xam ne awalan dundul, maanaam koo xam ne sax dee na, ngay gis koo xam ne ñañuy woo dee nañ bu yàgg, wala koo xam ne naam mi ngi dund mais fa mu nekk sax yëgu la, yow yaa ngi dee, moom ma ngay def yeneen ak yeneen te yëgu la sax, yëgul sax yaa ngi dund. Wala koo xam ne mi ngi dund naam, mais mënul laa xettali fa nga nekk. Loolee lépp boo ko defee yaa ngi dugg ci bokkaale. Kon daal charte yi mooy charte yi nga xam ne nit ki nga xam ne dafay sàkku wàllu mën naa sàkku wàllu si bu fekkee charte yi daje na. Mais bu fekkee jéggi na charte yooyee rek, dafay dugg si li nga xam ne mooy bokkaale, di sàkku wàllu si ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ab bàmmeel la wala jinne la wala kum mënti doon, Yàlla rek moo la fa mën a wallu, Yàlla rek moo la fa mën a xettali, nga koy sàkku si keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, iyaadu billah. Mu teg sa li nga xam ne mooy jaamu Yàlla rey di addabx. Mu ne wa dalilu dabxi qawluhu taala: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Neel yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem samay julli ak samay rey, maanaam li ngay rey Yàlla rek moom mooy tax nga koy rey, Yàlla rek ngay reyal. Doo reyal ab xërëm, doo reyal ab jinne, doo reyal leneen lul Yàlla, di def ay sacrifice yoo xam ne jinne bi moo la koy sant, mbaa sëriñ bi moo naan la da ngay rey nangam ak nangam ak nangam ngir am nangam ak nangam, ngir ma defal la nangam. Loolee yépp ay bokkaale la, mbokki jullit yi. Kiy reyal xamb bi, xamb yi, wala kiy reyal, kiy def sacrifice ngir géej gi wala dex bi, ngir dex bi mën a def nangam ak nangam, ngir ay jéye ju ñu am naa rey nangam ak nangam ak nangam, at mi buy dugg nawet bi nañu rey nangam ak ay nag ak i xar ak i bëy yoo xam ne saltige yi ñoo leen koy dicté. Yooye yëpp, mbokki jullit yi, ay bokkaale la. Lii di rey jaamu Yàlla ju màgg la. Yàlla subhanahu wa taala wax ni fii ne samay julli ak samay rey, sama dund ak sama dee, lépp Yàlla laa ko moom, moom mi nga xam ne mooy boroomi monde yépp, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mais nag nit ñi tey ngay dégg koo xam ne day jël mbiram yépp teg ko ci nit, naan ko sama dund ak sama dee lépp yow yaa ko moom, yow diw, liyaadu billah. Loolee lépp, mbokk jullit yi, sori li nga xam ne mooy diine Yàlla ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seytaane fexe na nit ñi ba ñu tuxal ko lépp loo xam ne jaamu Yàlla la ñu koy defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te lii di ay bokkaale yu mag. Bam sa beneen ba mooy an nadr, li nga xam ne mooy nidir, di nidir. Bam sa mujjalee moom borom téere bi ci misaal yi mu indi ci jaamu Yàlla ne Yàlla rek lañ ko war a defal, mooy di nidir ne dina ko defal nangam. Nidir mooy ki nga xam ne par exemple dafa am ab malade, ne sama malade bi day bu wéree dina wooral Yàlla 3 fan, wala examen bi may def day bu ma ko Yàlla mayee dinaa saraxi nangam ak nangam ak nangam. Loole la ñuy tuddee nidir. Loole Yàlla rek lañ ko war a defal. Mu ne la see tegtal ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon ni yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Muy lim jaamam yu baax, bokk na ci seeni melokaan ne bu ñu tegee seen kaw dara ne dañ koy def, dañ koy defal Yàlla, loole dañ koy matal, nañ ko def. Donte ne lii de nidr, lii cosaanam mooy ne dañ koo sib, jullit bi du teg boppam dara nan da koy def di si nidr, déedéet. Loolee lii cosaan mooy dañ koo sib, dañ koo sib, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, laa ya'ti bi xeyr. Waaye nit ki bu ko xasee ba gàlloo teg ko ci kawam, Nit ki bu ko xësee ba teg ci kawam, faw da koy def, faw da koy def. Man nadara an yuti Allah fal yuti. Képp ki nga xam ne dafa nidir ngir topp Yàlla subhanahu wa taala, def benn jaamu Yàlla, na ko def. Ba mu des nag loo xam ne mooy Yàlla la, moom kenn du ci nidir. Mooy Yàlla kenn du nidir ne dinaa def nangam, fekk loolee mooy Yàlla la. Nidir kon Yàlla rek lañ koy defal. Bul nidiral ab xàmbu ne dinaa ko defal nangam, wala ngay nidiral jinne naan man dey sama malade bi bu wéree dinaa sacrifier nangam ak nangam defal ko jinne ji, jinne ji sant la ko, wala sëriñ bi, wala mel noonee. Bokk jullit yi, loolee jullit du ko def, loolee bokkaale la. Jullit bi dafa war a ràññee lii jaamu Yàlla ak lii tuxal jaamu joojee defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax danger bu rëy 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 la. Foofee la mbir mi nekk. Lii yëpp ay misaal la yoo xam ne borom téere bi fii lay jeexalee cosaan bu njëkk bi ngir leeral war gi nga xam ne ni war na ko jullit bi góor-góorlu, jaam bi xam àq bu màgg bii nga xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind ko, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Mu xër lépp lu muy def ci ay jaamu Yàlla na ko sellal, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ ko see bokkaale kenn wala lenn. Bis bu defee loolee, kookee day mi ngi ci xéewal, mi ngi ci ak njub. Kookee day mooy ki nga xam ne bis bu demee ba dugg bàmmeel, ñu koy laaj: ana kan moo doon sa boroom, ana kan mooy sa boroom? Dina tontu tontu bu jub. Kookee la Yàlla subhanahu wa taala wax ne dina ko saxal comme nam ko saxalee woon fii ci àdduna, noonu lay saxalee làmmiñam ci tontu tontu lu jub. Waaye mbokk jullit yi, nañu wott, nañu moytu fii ci àdduna ñu bañ a xam kan mooy Yàlla subhanahu wa taala, bañ a xam lan mooy àq bi nga xam ne ni moom la am ci ñun, waaye ñu bañ a xar sunu tànk tubéy ci xeex ba àq boobee ñu defal ko ko moom kese. Loolee day mooy li tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.